Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Danga may toggal juróom-ñaari bakken yuy dund. Dangay jël xaj wala muus buy dund, danga koy dugal ci cin di ko baxal ba mu ñor xomm te muy dund. Utal ma si jaadi deru xaj di ci julli saa yoo bëggee julli. Lii boo ci saxee kenn du la ëpp alal.
Bi nga xamante ni nag kii di Baye Mor daa dinañ koy laaj lii nga xamante ni mooy ndaw jànk nga xamante ni nag day daal di yegg ci kawam ba pare jël boobule ndaw fexe daal ba taqal ko ci yaramam, jël kaamilu alxuraan daa di ciy taxaw. Affaire yi nag doon lu doy waar lool, ndax nan la jullit mën a defee lu doy waar lii ndax alal képp daa di tax. Baye Mor nag daa di d'accord lépp te waajar ngir dëgmal ngir def ci yitte loolu nga xamante ni loolu muy faral di waxtaanal te koy sant yooyu le sacrifice sant na ko ko. Baye Mor nag dëgmal loolu ngir waajal ko ngir def ko te xam ni ndigal loo xamante ni la sañu ko bañ benn yoon, faaw mu def ko, lu ko may day ñàkk alalam lépp.
Wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ci boobule jamono nag kii nga xamante ni mooy Pape Diagne mu ngi woy nag di suturlu nekk ci liggéeyam bi nga xamante ni moom la am te mu yees, mu ci nekk ci nag di góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax li weesu ci ay fan amutoon liggéey bu dëgëree nii, waaye liggéey bii nga xamante ni am na ko bu bees tàmbali na nag di fay néegam boobu nga xamante ni jëloon na ko te bokkoon ko ak seex. Mu commencé nag di ko fay normal, ba pare nag mu commencé di yónnee ca dëkk ba comme nam ko bëggee, di leen gën di toppatoo. Situation yim nekkoon ci jamono ji tàmbali di changer nànk-nànk, ndax commencé na di laal ci weer bi lu xaw a dëgër, mu commencé nag di ci suturlu bu baax a baax a baax. Waaye terewul nag boobule dëkk baat yi nga xamante ni doon nañ ko ko sànni ngir daal di koy xas, ñu ngi koy woyal ba léegi, ndax jàpp nañ ni kii di Pape Diagne ku ñàkk jom la, waroon na am lu weesu lii mu am. Lan ma waral muy xoole ba ci nga xamante ni ay rakam lañ bu jukka Ndakaaru ba pare nag commencé tabax seeni kër wayjur, moom mu nekk fa bàyyi seen kër nekk këru sàqit ba léegi. Dëkk ba nag moom moo fay buzz, moom lañuy gën di ŋawti ŋawtee, ndax il est que sax ñu xool seex lam def ñu wax ca, waaye moom ñàkkam gi nga xamante ni ci la ne te mënta tabax këram ba mu mel ni comme këru seex. Léegi nag coow li yëpp ñu tourné ko ci moom di ko yàq lu mel ni xeme, waaye nag jéemu ñoo xam nan la seex amee, wala sax ñu jéem a xool lan moo teree am Pape Diagne. Ci boobule jamono nag seex mu ngi wéy di dund àjjanaam, di dund dund ko neex lool, nekk ci dundu mbégte goo xamante ni xamut sax fan la yam, ndax mu ngi dund ci donkaa sigéem, xale yu jigéen yi di ko wër saa su ne, muy nekk nag di dund lu neex. Saa yu fanaanee ak xale bu jigéen bi, bu subaa mu fanaanoo xale bu jigéen bu ko dàq lool, nekk nag di dund cakkaay bu doy waar lool, waaye nag kenn mënu koo téye, ndax tey amul kenn ku ko yilif, lu ko neex lay def, am ay xarit yu doy waar yoo xamante ni sax fu ñu gis xale bu jigéen bu rafet fexe ba indil ko ko ngir nag mu dund bànneexu bakkanam. Ci boobule jamono nag ci la tasante kii nga xamante ni mooy Pape Diagne. Pape Diagne nag ni ko seex, maa ngi gis li ngay def yëpp ci dëkk bi, te gis naa nag point yi ngay marqué, am nga buzz lool, xaalis bi wuy si na la, waaye nag sooraaleel ni lépp loo gis ci àddina mën naa jeex. Maytul xale yu jigéen yi dañ la yàqal rek, bis boo continuer di wéy ci ñoom Li ciy naqari ci sa côté lay féete, ndax ñoom kenn mënu leen a jeexal. Bis bu sa alal wàññikoo, dañuy dem bàyyi la. Kon xoolal ni ngay doxalee ak ñoom te nga gën a visé wu ci sa carrière. Seex nag ni ko: "Wuu, man li ma yor du jeex taay, dama yor. Xale yu jigéen ñi sunu alal lañ, ñun dañ leen di war di jëfandikoo comme niñ ko bëggee. Kon loolu moom dalalal sa xel, xale yu jigéen ñi duma leen bàyyi." Pape Diagne ni ko nag: "Dama lay conseiller rek en tant que sa mbokk ak sa xarit, te xam naa ni lii ngay def wéyul, te nga sóoraale loolu bu baax a baax a baax, ndax lii daal amul benn sens." Seex nag ni ko: "Dangaa yorul rek, waaye bis boo yoroon ni man ngay def." Ni ko: "Gestul xool." Pape Diagne daal di gestu, moo won ko benn diriyanka bu rafet lool, ni ko: "Bis bu sa poos diisoon, foo jaar gi nga ko cokkaas, waaye nag danga yorul te xamoo nooy def ba incarné ko. Yow nag dama lay bàyyi, instant yi mënatuma wax ak yow, ndax kii faaw ma cokkaas ko, jéem a wax ak moom, ndax war naa neexal sama guddi ak moom tey." Pape Diagne nag jommi lool. Seex daal di ko fay bàyyi, dem tàmbale wax ak diryanke bi nga xamante ni moom la gis. Pape Diagne nag daal di jommi lool, jaaxle, te xam na ni nag ñàkk na xarit, ndax kii nga xamante ni xaritam la te mbokkam la, mu bëggoon ko lool, ñu yàgg ay ati at. Gis na ni changé na lool, ba tax na mënatu ko conseiller wala sax mu waxtaan ak moom ba déggoo ci ay kàddu. Mu gis ko nag mu commencé yàqu, topp xale yu jigéen ñi, di wër baari fu ne mu teg fa tànkam, di fanaan ci ay hôtel, di teg tànkam ci bërëb yi nga xamante ni caaxaan képp a fa nekk ak cakaay. Seex bàyyiwul daara, fu ne mu teg fa tànkam. Pape Diagne nag jommi lool, te xam na ni nag kii déggalu ko te mënu koo conseiller loo xamante ni gën a dugg ci noppam. Pape Diagne nag daal di koy bàyyi, te xam ni kii bu nekkee di wax ak moom naqar rek la ciy jëlee. Ci la ko daal di bàyyi nag, daal di dëgmal yoonam, bàyyi ko nag mu nekk ak boobu la diryanke, ndax xam na ni loolu képp a yitteem. Ci jamono jooju nag fekk na kii di Baye Mor tàmbali nag di xalaat nan la war a def ba am li nga xamante ni loolu la ko ki ko sant sacrifice bi wax. Mu nekk noonu di wax nag, di xalaat ba ci yàgg rek benn mbindaanam bi daal di koy indil ndékki, daal di ko koy jox. Mu xool mbindaan bi nag, mu rafet lool ci ay bëtam, di ko reetaan reetaan bu neex lool ci xol. Waaye nag Baye Mor jamono jooju xoolatul ni kii moroomu sëtam la, waaye jàpp na ni lim bëgg mën na koo am ci bile xale bu jigéen bu taaru. Ci la ko xool nag, waxtaan ak moom, ni ko: "Tey ci guddi dama bëgg sama reer guddee lool. Dama bëgg boo ma indi reer nga bàyyi ba 1 heure, 2 heures nga daal di ma koy indil, ndax tey dama bëgg na guddee reer lool." Xale bu jigéen bi ne ko: "Amul benn problème, man sa liggéey rek moo ma fi bàyyi. Ginnaaw bañ a tëdd ba heure boobu ngir daal ma indil la sa reer bi nga daal di koy mën a reer." Baye Mor nag ni ko: "Loolu rek lay xaar tey daal, guddi gi maa ngi lay xaar, ndax fas yéene wu ma reer fekk indiloo ma ko, ndax daa am ci yu ma nekk te faaw ma guddee tëdd, looloo tax ma bëgg guddee reer." Jànk bi nag xamul lan moo dara xew, waaye jàpp na ni liggéeyam rek la war a def. Moo tax nag ànd na ci xel mu dal tey waajal 2 heures du matin ngir indil Baye Mor reer bi nga xamante ni moom la ko war a jox. Xale bu jigéen bi dafa daal di dem rek, Baye Mor daal di reetaan kontaan, fëgg taabul bi, wiccax loxoom, jàpp ni nag tey guddeem ndar naa neex, ndax xale bi xamagul lan moo ndara xew. Waaye moom na guddik tey gi teg na programme am bu doy waar, waajal ay pexeem ngir bu guddi gi jotee mu am ay pexe yum teg ci xale bu jigéen boobu. Baye Mor nag ci noonu la tàmbalee dundee mbégteem, te jàpp ne nag lépp lum waajal mu ngi waaja yemb, ndax guddik tey gi li ko Lu doy waar loolu wax ngir mu waajal ko ci ay sacrifice am. Jàpp na ni guddik tey gi am na ko ba noppi, ndax waxtaan nag jànk bi te jàpp na ni gina ko convaincre ba lépp li nga xamante ni bëgg na ko ci moom mu am ko te daara du xew.
Ah, wulale janyara nani fa.
Ci jamono jooju nag, kii nga xamante ni mooy Pape Diagne mu ngi amal doxantoom comme nam ko doon defee, fas yéene nag jubali ci bërëb bi nga xamante ni fa la daan jaar di amal ay mbiram. Waaye nag bi nga xamante ni dem na ba jub boobule bërëb, ba waa ji nga xamante ni moo fa nekk daal di koy séen muy ñëw, mu xam ni foofu la jëm si. Waa ji ci la composé numéro Kiné Faye, daal di koy xamal ko ni ko Pape Diagne mu ngi nii may séen te fi la jëm si. Lépp loo jàppoon bàyyi ko bala mu laa raw tey, ndax léeg-léeg bu ñëwee du fi bëgg a taxaw, kon defal lu gaaw ndax mu ngi nii di ñëw. Ci la Pape Diagne daal di egsi nag, commencé nag amal ay mbiram comme nam ko doon defee. Waa ji nag dalal ko bu baax, waxtaan ak moom, commencé nag di débat ak moom, nekk ci yeneeni mbir. Pape Diagne nag di waxtaan ak moom te naan ko bii paase dama yàkkamti woon trop, looloo waraloon mënuma woon toog, lool rek a tax, mais maa ngi ciy jégalu bu baax ndax dafa am ku ma waroon a tasanteel. Waa ji ni ko non, loolu du problème, yow borom baax nga, yàgg ngaa toog fii di waxtaan ak man, kon boo ma waxee rek dinaa comprendre, xam naa la. Ci noonu lañ toogee nag di waxtaan. Waa ji nag ni ko yow sa tur musuma la koo laaj. Pape Diagne nag ni ko man Pape Diagne laa tudd. Waa ji nag ni ko musuma laa laaj sa tur ndax li nga fi yàgg a nekk. Ni ko nag man Bachir laa tudd. Yow borom baax nga te xam nga rek boo fi ñëwee faaw ñu waxtaan, léeg-léeg ñu débat tuuti, looloo tax ñi fi ñëw bari nañ lool, waaye sekkuma ak ñoom sax wax, waaye yow moom dangaa nekk borom baax, looloo tax nga doon sama waay. Ci noonu la ko commencé nag di waxtaan ak moom, waaye ñu jékki-jékki rek Kiné Faye ni jimeet ci seen kanam, daal di fay fekk Pape Diagne nag. Ci la ñëw comme nuyoo, daal di nuyu Pape Diagne, Pape Diagne daal di koy fay. Waaye nag mu tombeeg juste waa ji nag di jox Pape Diagne li nga xamante ni moom la jëndoon foofu. Kiné Faye jël xaalis daal di koy fay, ni Pape Diagne fayal naa la ko. Pape Diagne ni ko ah man lii de jaru ko woon de, yow ku baax nga. Mu ni ko noo, amul benn problème. Ni ko ñoo ko bokk, amul benn problème. Pape Diagne nag ni ko merci, daal di koy remercier bu baax. Kiné Faye nag ci la Pape Diagne wax bay tourné, mu topp ci ginnaawam nag daal di koy woo mu taxaw. Mu ni ko dama laa soxla woon, dama bëggoon ñu waxtaan. Pape Diagne ni ko ah loolu amul problème. Mu ni ko dama bëgg nag ñu dem ba ci sama oto ñu toog waxtaan, ndax fii nit ñu bari dañuy romb te dama bëgg a waxtaan ak yow waxtaan bu sérieux. Pape Diagne nag xelam daal di sikki sàkk tuuti, waaye mu ni noo, amul benn problème. Ci la dem nag ba dugg ci biir oto Kiné Faye bi, ñu toog nag tàmbalee waxtaan. Kiné Faye nag commencé di waxtaan ak moom ba ci yàgg mu ni ko li waral ma woo la nii, dama yàgg ñëw fii di la seet waaye mënuma fexe ba gis la, ndax am na un jour ñu tase foon fii man ak yow. Pape Diagne ni ko man ak yow? Mu ni ko waaw, mës nañ fay tase benn yoon, waaye depuis boobu ba léegi maa ngi fiy jaar ngir bëgg laa gis, waaye mënuma fexe ba gis la. Pape Diagne ni ko loolu mbaa jàmm la? Mu ni ko jàmm la, yow moom du mënuma laa doyee loo xamante ni du jàmm, ndax dama laa gis rek nga neex ma lool, ma bëggoon a wax ak yow waaye xaw ma nan lay def ba waxtaan ak yow, moo taxoon boobu ba léegi ma fiy jaar waaye mënuma fexe ba teg la bët. Xëy na tey la ko Yàlla dogal pour ñu mën a gisee. Pape Diagne ni ko ah gis nga de, maa ngi nii de di ñàkk solo rek. Kiné Faye nag xamal ko nag ni ko depuis boobu ba léegi dafa am loo xamante ni dama ko yëg ci yow. Waxtaan ak moom nag, wax ko mbëggeel gi nga xamante ni denc na ko te jëmale ko ci moom. Pape Diagne nag affaire yi betti ko lool, daal di koy jaaxal nag, waaye xamul lan la war a mën a wax Kiné Faye. Mu ni tekk di ko déglu, Kiné Faye wax lim bëgg a wax lépp. Pape Diagne nag mel ni koo xamante ni dañ ko dóor mbéj, ndax jamono jooju xamul lan la war a mën a tontu, ndax musul toog jigéen di ko yëggi ay mbëggeel. Affaire bi nag jële ko kaw lool te jaaxal ko. Pape Diagne nag ni Kiné Faye lii nga wax yëpp dëgg la te nangul naa la ko. Nit bu gisee nit te bëgg ko war na ko koo mën a wax, waaye fii ñu toll man dafa am ci yu ma nekk yu baree bari, Te jàpp naa ni mbëggeel daf may sonal, ndax nii nga may gisee awma gel, awma daara, damay dund rek sama dund, di dund dund bu dal, waaye awma kenn koo xamante ni maa ngi génn ak moom. Moo tax daal instant yi dafa am loo xamante ni nekk na sama kanam, man dafa am lu ma sonal muy kër, te bu ma sañoon faaw ma daan ko soo ko dugg ci yeneeni mbir. Kiné Faye nag ni ko, Kiné Faye nag xamal ko ni ko loolu ak mbëggeel wuute na, ndax kër kër la, waaye mbëggeel mbëggeel la. Mbëggeel la beneen dund la boo xamante ni day dolleeku ci dund, te wuute nag dund bi nga xamante ni moom nga yàgg dund. Kon mënta yàq ci sa projet daara lu dul nga jëlee ko noo xamante ni dalay sonal. Te man jàpp naa ni mbëggeel gi ma yëg ci yow nekkul mbëggeel buy tortirer nit wala muy jaxase xelam wala mu lay gàllankoor ci sa yoon. Daal di ne ko boo ma gisee nii xam ne man responsable la te xajuma ci ay caaxaan. Te bu doon góor rek bari na ay góor yoo xamante ni mën naa jaxasoo ak ñoom, waaye dama laa gis naw loola te xam ni yow responsable dëgg ga, looloo waral ma yàggee la sama mbëggeel, te jàpp naa ni bis bu ma duggee ci yow duma am benn yoon déception. Pape Diagne ni ko li nga wax yëpp dëgg la, waaye daal li ma wax jëlee na ma kaw lool, te fi mu ne nii xaw ma sax lan laa la war a tontu. Bu ma sañoon nag nga bàyyi ba fi ak ay quelque temps ma xalaat bu baax ci li ma ndara dugg lan la war a doon, waaye nag mënuma laa wax lenn lu leer, faaw ma waxtaan ak sama xel. Kiné Faye ni ko loolu yëpp dëgg la, kon jox ma sa numéro ndax léeg-léeg bu ma la nammee mën a digganteeg yow. Pape Diagne ni ko noo garaawul, fii ñu tase mën nañ fee tasewaat, amul benn problème. Kiné Faye ni ko duma nangu loolu, ndax ay yooni yoon jaabante naa fi te mënuma laa teg bët, kon tey jii nag sa numéro mënuma raw. Pape Diagne nag reetaan jàpp ko, ci la ko jox numéro bi te ni ko nag amul benn problème, mën nañoo déggante.
Nanifa ulale janyara akono ekasila lombaliya kilema de.
Bi nga xamante nii nag Pape Diagne génn na oto bi ba daal di dem, Kiné Faye nag kontaan lool te naan waaw waay ji moom mooy kan? Gis nga kii ni mu mel ak ni mu amee classe, bu lay xool sax da ngay gis bëdi di tàq. Waa kii moom fan la nekkoon ci dëkk bi? Kii fan la ko Yàlla làqoon ba mënuma ko woon teg bët? Kiné Faye nag Pape Diagne def ko kaa lool, ndax jàpp na ni kii daal nit ku yéeme la, ndax boobu mbëggeelam sonal na ko lool. Mu ngi dund mbëggeel ku neex ci Pape Diagne, waaye nag lim bëgg ci moom dëgg-dëgg amagu ko. Kiné Faye nag noonu la yéemoo ba taal otoom daa di dem, waaye nag ànd ak mbégte lool. Ci jamono jooju nag Pape Diagne mu ngi ànd ak njàqare ni waa man xale bu jigéen bii lan la ma war a mën a doyee, kii nga xamante ni ak otoom bii nga xamante ni moom ak àjjana benn lañ. Ah man jaaxle naa de, kii dama ko ñemewul sax. Pape Diagne daal Kiné Faye dalul xelam benn yoon, ndax ni mu ko gisee nii daal wóoluwu ko à 100%, donte ni neex na ko te gis na mu doon jigéen ju rafet lool, waaye mu ngi am dut bu nekk ci boppam te sonal ko lool, ndax wóoluwul kii nga xamante ni mooy Kiné Faye. Waaye nag ci boobule jamono nag guddi daa dinay jot, kii nga xamante ni mooy Baye Mor toog di waaj waajtaay gu rëy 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 reer bi nga xamante ni xale bu jigéen bi fas yéene na ko ko indil tey, tem bëgg cee baaxal guddeem, ndax li ko waaju doy waar jooju wax ci sacrifice bi, te jàpp na di nag war na koo mën a amee ci boobule xale bu jigéen. Baye Mor nag toog di xaar mu guddi lool ba 2 heures pile daa di jot. Xale bu jigéen bi nag téye balaatu reer bu bakkene lool, jubali ji néegu Baye Mor ngir fas yéene koo jox boobule reer. Waaye bi nga xamante ni nag daa dinay egsi ba fëgg bunt bi, Baye Mor ni ko tëjuma bunt bi, mën ngaa agsi. Xale bu jigéen bi nag daa di agsi dugg ba ci biir ba nga taxaw. Baye Mor ni ko non, jarul ngay taxaw, mën ngaa delloo bunt bi te ñëw ba nii, dama laa soxla. Xale bu jigéen bi nag ànd ak xel mu dal ñëw ba egsi teg reer bi comme nam waree. Baye Mor ni ko nag dama bëgg nga toog nii ma am lu ma waxtaan ak yow. Xale bu jigéen bi nag ci la daal di toogee.
Baye Mor nag commencé di waxtaan ak moom, di kaf ba ci yàgg mu ni ko nag naa la wax dëgg-dëgg li nga xamante ni bëgg naa ko, ndax nit ki waroo sekk ak moo loo xamante ni neexu ko, te guddik tey gi dama bëggoon nga neexal sama guddi. Xale bu jigéen bi nag ànd ak tiitaange lool ni ko neexal sa guddi comme nan? Mu ni ko tey dama bëggoon man ak yow ñu fanaan ci guddi gi, te boo paree mën naa laa jox xaalis bu bare bare bari. Xale bu jigéen bi nag daal di tiit lool ni ko man fii liggéey moo ma fi indi, te man xale bu ndaw laa, xaw ma dara. Baye Mor nag daal di kontaan lool te xam ni loolu la soxla woon, ndax koo xamante ni jànk la moom lay wër. Baye Mor nag ànd ci mbégte lool ni ko pare naa pour yëkkati 500 000 jox la ko boo nangoo fanaan ak man ba asamaan set. Xale bu jigéen bi nag commencé di sikki sàkk, di tiit nag, ànd ak tiitaange lool ni ko man jànk laa te xaw ma dara, te lii moom xalaatuma ko woon, maa ngi sax commencé tiit. Baye Mor ni ko nag mënoo ñàkk a tiit ndax mësoo koo def, waaye nag pare naa pour jox la xaalis bi ma la wax, nangul rekk ma daal di lay defal li nga bëgg. Baye Mor, xale bu jigéen bi nag commencé tiit nag di rappi rappi. Baye Mor jékki-jékki nag ni ko segam loolu daa tuuti, pare naa pour jox la 1 million pour nga nangul ma samay bëgg-bëgg.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Bi nga xamante ni nag Baye Mor daa dinay wax xale bu jigéen bi pare naa pour jox la 500 000 pour nga fanaan ak man. Xale bu jigéen bi nag tàmbalee tiit, xelam di sikki sàkka. Baye Mor nag daal di mujjee jël 1 million teg ko ci taabul ji, ni ko nag loolu pare naa pour jox la ko ngir rek nga daal di nangoo ànd ak man ci bile guddi ñu fanaan ba asamaan daal di set. Xale bu jigéen bi nag ci la daal di tiit ba mënatul wax, ndax xaalis bi nga xamante ni daal dina koy dégg, xaalis bi dun na lool, bari lool ci ay bëtam, te musuta jot xaalis bu doy noonu, ndax saleeram bariwul, ndax li muy fayeeku ci boobule kër bariwul daara. Baye Mor nag ci la ko xool ba ci yàgg xam ni kii bopp baa ngi yëngatu, mu daal ni ko nag fii ci kër gi yaa ngi fiy fayeeku weer wu ne 50 000, koo xamante ni 50 000 dongo ngay fayeeku, tey jii ci guddi 2 heures du matin jot na, fajar sax li ma jege, diggante bu gàtt boobu rek ma tegal la 1 million, kon lan ngay xalaat? Nangul rek ñu def li ñu war, boo xëyee nag yanu sa xaalis, noo xam nga def ak moom. 1 million yaa ngi nii jàkkaarloog yow, sa waaw rek lay xaar ak sa déet. Xale bu jigéen bi nag ni tekk di xool Baye Mor, Baye Mor ni tekk moom it jàkkaarloog moom di ko xool. Xale bu jigéen bi ci la jékki-jékki daldi ni bërët waaxu jubali ba ci bunt bi, daldi koy caabi, delsiwaat nag jàkkaarloo kii nga xamante ni mooy Baye Mor. Lan moo ndara am ci boobule jotaay? Xëy na li ci kanam rawuti bët.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ci boobule jamono nag ki nga xamante ni mooy Kiné Faye daa di nay xëy fajar, daa di yeewu, xelam yëpp daa di nekk ci kii di Pape Diagne. Mu composé téléphone am, daa di koy woo, mu nekk fajar teel. Pape Diagne nag daa di jël téléphone bi, waaye xamul sax kan moo ko war a woo ci boobule heure. Pape Diagne nag bi nga xamante ni jël na téléphone bi, ci la laajte kookan la. Soxna si xamal ko ni ko man la Kiné Faye. Pape Diagne sax xamatul kan lay waxal ni, ndax xàmmeewul numéro bi te xamul tur bi nga xamante ni moom lañ ko wax. Kiné Faye nag ni ko danga fàtte ki nga doon waxtaanal démb te ngeen nekkoon ci biir oto bi. Pape Diagne nag ci la koy soog a xàmmee, ni ko nag maa ngi jégalu ndax dama la fàtte woon a laaj sa tur. Mu ni ko man xam naa sa tur sax, kon lan moo war a tax yow xamoo sama tur?
Pape Diagne nag ni ko noo, maa ngi jégalu, dama la ko fàttee laaj rek, xëy na li fa xewoon moo ma jële kaw. Kiné Faye nag ci la waxtaanee ak moom, ni ko nag dama doon xool noo def ci suba teel gi. Pape Diagne ni ko yow sax yaa ma yee, waaye heure bi ma yee baax na, ndax dama ndoroon a biddanti te dama war a xëy nii. Kiné Faye ni ko fan ngay xëy, mbaa soriwul? Mu ni ko déedéet. Kiné Faye nag ni ko maa ngi ñëw léegi jël si la, yóbbu la ba fi nga xamante ni foofu ngay xëy. Pape Diagne ni ko noonoo, garaawul, dama koy dox, soriwul, diggante bu gàtt la. Kiné Faye ni ko amul benn problème, pare naa li may def yépp, ma ni dama doon xëy, maa ngi fay jaar daal di lay jël déposé la. Pape Diagne nag jëmmi lool, ndax lan moo waral xale bu jigéen bi gis ko rek tàkkali ko sagoom, bëgg koo forcé nag mbëggeel gu yéeme. Pape Diagne nag daal di ànd ak jommite, ndax xamul ku jigéen ki lan lay yëg dëgg-dëgg, ba tax nag mu commencé di ko jege. Pape Diagne nag ci la gaawantu sangu ba pare, waaye bim sangoo ba julli rek ci la jékki-jékki sentir ne am na oto bu taxaw ci buntu kër gi. Ci la yëndoo na xàmmee ni oto Kiné Faye bi la. Ci la wàcc nag, Kiné Faye déposé ko ba fi muy liggéeyee. Waaye laataa mi wàcc nag, Kiné Faye xamal ko ni ko tey ci guddi bu ma sañoon ñu ànd dem resto, ndax dama bëgg a waxtaan ak yow, ndax daa am lu ma la bëgg a wax. Pape Diagne ni ko nag tey damay ragal guddee wàcc. Kiné Faye ni ko amul benn problème, heure boo wàccee rek pare naa pour ànd ak yow. Pape Diagne ni ko kon dangay bàyyi ba heure wàcc, bu dee teel naa wàcc rek dinaa la def signe, su ko defee ñu daal di tase. Kii di Baye Mor xëy na, ndax la nga xamante ni bëggoon na ko am na ko ba mat sëkk. Lépp lum soxla woon tegu na ci ay loxoom, ba yëkkati na xaalis bi mu warloo woon ak xale bu jigéen bi daal di ko koy jox. Waaye nag xale bu jigéen bi ba mu xëyee dafa mel ne nag ko feebar, waaye kenn xamul lan moo ko dal. Mu ànd ak coonam gu méttee métti, génn sax mënu ko woon def. Xëy na suba ba ngoon jot ci benn palaas dong la toog. Ku ko laaj loola dal, mu ni ko dama feebar. Baye Mor nag génn ni bu ko kenn déranger, sagam dafa feebar, kon ginnaaw ko yóbbu hôpital ñu daal di toppatoo wérgu yaramam, waaye fii ak semaine bu ko kenn liggéeyloo, nañ ko bàyyi mu noppalu ba am dal ndax mu jot wérgu yaramam. Jànk yi nag affaire bi jaaxal leen lool, ndax Baye Mor yërmandeem dafa bari wutoon ci ay jànkam. Kon buñ ko gisee mu yërëm kii lool, affaire yi jaaxal leen. Waaye nag ñu jaakaar ni lim doon moroomu sëtam lool rek a tax mu daal di ko yërëm. Ku ci nekk nag daal di continuer sa liggéey te jàpp ne nag feebar donga ko jàpp. Baye Mor nag bis boobu mu daal di yëndoo mbégte, te xam ne nag li nga xamante ni soxla woon na ko te mu ubboon boppam am na ko. Mu jàpp ne nag yi nga xamante ni moom lay waxal muy jinneem yu doy waar yooyu yi nga xamante ni ñoo koy sant yële sacrifice, tey seen xol gën a sedd guy, ndax Baye Mor defal na leen li nga xamante ni bëgg nañ ko. Baye Mor nag commencé kontaan, ànd ak mbégteem gu jiggi dayoo. Mu toog ci saalam, teg ay son wu ngoyaanam yu neex di ko déglu, tegle ay tànkam di xàqataay tey ree, di yëngal boppam nag. Ci boobule jamono nag kii nga xamante ni mooy Seex tàmbali na nag di yëngal dëkk bi bu baax. Xaalisam nag commencé di yokku, mu commencé nag di am ay éparkelu oto yu mag a mag. Star yu bari ci réew mi di dem ci moom mu leen di jaay ay oto. Ñu baree bari borom alal yi yépp daal di koy songu. Seex nag te dëkk bi yor xaalisam bu baree bari, waaye li ko gën a sonal mooy bëlëw bu metti ak jabaru jàmbur yi nga xamante ni topp na leen. Amu ci benn tiitaange, xoolul ni kii day sëy, am na jëkkër, waaye ku mu soxla rekk dina def le tout pour am la faj ci yow soxlaam. Waaye nag ci boobale jamono topp na ca kaay bi ak bëlëw yi, di yend ci baar yi ak dafa fanaan, nekk ci lu ko neex nag ba fàtte ki nga xamante ni moo ko doon defal yële sacrifice. Woowatu ko lu bari wala sax muy jéem a xam ci lum nekk, waaye nag gis na ne xaalis bi sakkan na te bari lool, mu topp ci lu ko neex, waaye nag di gën a amal ay yëngu-yëngoom. Ci boobule jamono nag Kii nga xamante ni moo di Seex dafa taaloon otoom doon doxantu ci kaw tali bi, doon lijjanti ay mbiram, waaye day daw ba ci yàgg rek seen benn xale bu jigéen bu rafet lool, waaye nag col-col ko bu doy waar lool, ndax colko gi gàtt na lool. Colko gi nag fépp foo natt yéeme gi yéeme na ko, muy dox ci kaw tali bi. Kii nga xamante ni moo di Seex daal di koy gis jàkkaarloo ak moom, seere otoom, daa di waaxu nag ngir jubali ci xale bu jigéen bi, fas yéene nag waxtaan ak moom. Waaye bi nga xamante ni dem na ba taxaw ci kanam xale bu jigéen bi, ci la nuyu xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi daal di koy nuyu ba di ko: "Dama soxla woon sa numéro." Xale bu jigéen bi ni ko: "Lan ngay doyee sama numéro? Te seeg man ci mbedd rek bëgg a jël sama numéro?" Seex nag daal di koy xamal ni ko: "Dama laa gis rek am yëg-yëg ci yow, te bu ma sañoon man ak yow ñu dund lu neex. Man ci réew mi laa nekk, képp ku ma xamul sax dégg nga ma, waaye dama bëggoon ñu ànd dund lu neex." Xale bu jigéen bi ni ko: "Bala ngaa dundante nit lu neex danga koy xam." Mu daal di ne insisté nag ni xale bu jigéen bi: "Dama bëgg nga jox ma sa numéro." Xale bu jigéen bi nag daal di bañ ni ko: "Sama numéro duma la ko jox ndax xaw ma yow yaay kan." Seex nag ci la génnee ci poosam xaalis bu weex tàll, konte lu mat 100 000 francs, boole ci numéro téléphone am, carte de visite am, daal di koy joxaale xale bu jigéen bi ni ko: "Saa yu ma la intéressé rek woo ma téléphone." Ci la waaxu woon xale bu jigéen bi ginnaaw, duggaat ci otoom. Xale bu jigéen bi di ko xool, mu daal di taal continuer yoonam. Ci boobule jamono nag Kiné Faye sacrifice yi nga xamante ni bu xaaba bi mu doon liggéeyanteel waxoon na ko ko, ni ko dangay ut ay bakken yuy dundu, daal di koy togg bam ñor, su ko defee nga daal di may woo ma wax la lan ak lan nga koy booleel ak naka nga koy def ngir sa alal na continuer di yokku. Kiné Faye def na lépp ba daal di woo ki nga xamante ni mooy bu xaaba bi, waaye bi nga xamante ni wax na ko ko, bu xaaba bi nag da koo xamal ni ko:
Da ngay jël li nga xamante ni moom nga toggoon bam ñor xomm, nga daal di tànn ci yàpp bi loo xamante ni gën a tolloog bool, nga jël ci yax yi tuuti daal di ciy boole. Boo paree nga tànk ci ñeex bi nga xamante ni moom nga ko toggee, daal di ciy sotti tuuti, daal di koy lëmas ci morso bu weex, dugal ko ci mbuus, nga dem ba ci ay armeel, xool bàmmeel bu bees tàq, nga daal di yëkkati bopp ba daal di ko ciy teg, mu daal di koy ngiganoo. Bis boo ko defee gi nga sentir ni sa alal yokku na bu baax, te boo paree danga may daal di woo bala ngaa génn armeel yi.
Kiné Faye nag daal di tiit ba daal di jommi lool, ndax loolu nan la ko mën a defee en tant que jigéen, dem ba ci biir armeel xool bàmmeel bu bees tàq, yëkkati bopp bi, jël loolu daal di ko ciy ngegana. Kiné Faye nag tiit lool. Bu xaaba bi nag ni ko:
Faaw nga def loolu ngir sa alal gën a yokku, ndax lii du daara ci mbir mi, amul benn jafe-jafe, reyoo ba kenn defoo daara, dangay dem ba ci bàmmeel bi yëkkati ko daal di ko koy ngénoo. Loolu du daara, boo utee ko la jàppale rek du jafe mukk ci say mbir. Loolu jafewul, li may sant gaay yi mu gën a doy waar loolu.
Kiné Faye nag tàmbalee découragé, ndax mbir yi nga xamante ni ñu ngi ko koy sant mu ngi diis gann ci boppam, te xamoon lii mu nar a def lan mooy mujjëm. Mu commencé nag jommi lool te jaaxle. Bu xaaba bi nag xamal ko ni ko:
Loolu nga xas togg ba pare, bala moo mat 24 heures war ngaa def li ma la wax. Lu ko may liggéey bi day daal di yàqu, danga koy tàmbaliwaat comme na nga commencé woon, dangay tàmbaliwaat à zéro.
Jamono jooju nag Pape Diagne mu ngi continuer liggéeyam di ko def comme na mu waree. Ki nga xamante ni nag mooy patron commencé nag di ko gërëm, di waxtaan ak moom nag, xamal ko ni ko: laataa may liggéey ak yow yàgg naa ñàkk sama xaalis, ndax dañ ma daan teg dil.
Te sama xaalis daawuñ ci gis lu bari. Ñi nga xamante ni laa fi daan teg yàqoon nañ bërëb bi bam yàqu yaxeet, te yow ba nga fi nekkee ba léegi bërëb bi dafa gën a set, clients yi maa ngi sentir ñu ngi gën a yokku, te yow daal gis naa ni boroom baax nga, indiloo ma benn jafe-jafe. Kon yow nag ko baax nga te jàmbaar dëgg nga. Pape Diagne ni ko sama liggéey rek lay def, ndax danga may fay weer, te li nga xamante ni mu nga may fay foroo ko, danga koy ñaq daal di ma koy fay. Kon yoon la ma nekk di def sama liggéey comme ni mu waree, comme ni nga xamante ni bëggee ko noonu, waaye du leneen, li ma war rek lay def, ndax ñaari nawle lañ yu sekk liggéey, ku ci nekk daa war a def li ko war. Patron bi nag ni ko Yàlla bu seytaane ma sa dugg suñu diggante, yow nag jàmbaar nga te ginaa la gën a jàppale, ndax xam naa ni liggéeykat dëgg nga. Pape Diagne nag daal di kontaan lool te xam ni lii may def lu ko war la, mu gën a nag jàpp ci liggéeyam, nekk ci nag di yëngu bu baax comme nam ko daan defee. Pape Diagne nag dafa liggéey ba nga xamante ni dem na di waaj a wàcc, fàtte na li nga xamante ni sax loolu la ko Kiné Faye waxoon. Waaye ci jamono jooj nag Kiné Faye mu ngi toog jommi lool, ba ci yàgg nag mu ne xaaral ma woo Pape Diagne, xëy na buñ toogee waxtaan rek ginnaaw fàtte li nekk ci sama bopp. Pape Diagne nag ci la téléphone ni kar daal di sonné. Kiné Faye ni ko bu fekkee wàcc nga ma daal di lay jël si ñu daal di ànd. Pape Diagne ni ko wàcc naa léegi, mën nga ñëw ñu tase. Kiné Faye nag ci noonu la ko jël see, ñu daal di ànd dem ba ci restaurant bu mag bu neex lool, nekk nag restaurant bu seer boo xamante ni ku ñàkk du fa teg tànkam, ay borom doole dong ñoo fay ñëw. Boo fa demee doo fa gis ci mbir ak càmbar, ñépp ku ci nekk da ngay toog ànd ak sa classe, kenn doo lijjanti kenn. Mu daal di koy yóbbu ci boobule bërëb, daal di fas yéene nag toog daal di waxtaan ak moom. Pape Diagne nag bi nga xamante ni egg na ci boobule bërëb, mu daal di jommi lool ndax taaru gi bërëb bi taaru, neex bi nga xamante ni bërëb bi daal di na koy neex, ndax li muy yàgg Dakar lépp mësta teg tànkam ci bërëb bu neexe nii. Pape Diagne nag toog daal di kuul, waaye moom dafa am classe, boo ko xoolee da ngay jàpp ni kii yàgg naa ñëw ci yile bërëb. Kiné Faye nag ci la toog waxtaan ak moom ni ko li tax ma indi la fii mooy dama bëgg ñu gën a waxtaan, ndax liñ doon waxtaan keroog dafa doon lu ma ñor lool, te xam naa ni man ak yow suñu diggante bu amee kenn du ko réccu ci man ak yow, te man bëgg naa la ba fu bëgg yam, yow rek lay xalaat, waaye man moom bëgg naa la lool, te ay caaxaan taxul ma ànd ak yow. Bu ma sañoon suñu diggante mujj gi day doon loo xamante ni sëy lay doon, te sax mu bañ a yàgg, ndax ni ma la gisee nii bëgg naa la te xam naa ni ko mat kilifa nga. Pape Diagne nag ni ko man ba léegi dafa am lu nekk sama bopp may xalaat ak a sikki sàkka, moo tax mënaguma nangu benn yoon suñu relation. Faaw nga gën maa may temps ba sama xel gën a dal ci yow, ndax man bu ma jàkkaarloo yow sax sama fit du toog. Xaw ma nag lan moo waral loolu, moo tax dama lay ñaan fii ak quelque temps, su ko defee man ak yow ñu gën a mën a composé wu. Waaye bi nga xamante ne ñi ngi toog di waxtaan ci seeni biir, ci la jékki-jékki rek Seex ni drit ci seen kanam, ànd ak ay gaay yu doy waar lool. Waaye bi nga xamante ni Seex gis na Kiné Faye ak ni nga xamante ni taaroo na ko ak kalaas gi mu am, mu xool ko rek daal di waaxu ñëw taxaw ci seen kanam ni Pape Diagne nag xanaa kii mooy sa patron bi ngay liggéeyal? Pape Diagne ni ko non, kii sama jigéen la, moo tax ñu ànd fii toog di waxtaan. Mu ne ko ah, dama yaakaaroon kii sa patron la, kii dafa am classe, kii pour borom alal yi la de, kii borom classe la. Pape Diagne nag daal di muñ rek daal di noppi ni ko Seex, nekkal nit nga ànd ak dal, àddina lépp loo gis teey ak tekk moo koy mottali, ëppal nga trop te ngaa nekk nit. Seex daal ni ko moo yow seer nga, xamoo ñi àttanoo leen, ñii maa leen àttan. Pape Diagne nag daal di koy bàyyi ni ko yow dangaa doy waar te ci yi nga nekk man dama cee nekkul. Seex ni ko non, man maa ngi dem, xam naa ne man ak yow mënuñu composé. Daal di ànd ak gaayam yi nga xamante ni dañoo doy waar, mais Kiné Faye mu ngi dégg muy wax ci suuf, waaye xamagul dëgg-dëgg lan la Seex doon wax. Pape Diagne nag ci la ni kii nii man ak moom mënuñoo bokk jotaay.
Nañu ñibbi ba beneen yoon. Kii dafa soof, dafa mën a yàq programme. Sama xarit la waaye dafa doy waar. Kiné Faye nag ci la ko xool ni koy: kon yow am nga genre xarit yu mel nii, sa xarit bi nduruwul ko tey de. Pape Diagne nag daal di ree rek noppi. Ci lañ àndee nag, jotaay bi daal di yàqu noonu. Kiné Faye yabaat ko ci otoom, daal di koy yóbbu këram. Bi nga xamante nii nag Pape Diagne daal dinay dem ànd ak Kiné Faye, Seex ci la ànd ak gaayam yi di balaw, nekk ca la ko neex, di dund dundam comme na nga xamante ni noonu la ko bëggee. Waaye bi nga xamante ni dem na ba war a génn daal di ñibbi, dañoo génn ba ci biti ngir mu dem jubali ci otoom. Waaye ni muy doxee di dem ci otoom, ci la benn deux roues bu mag jóge fale, daal di koy yenu rek mbëkk ko, mu daal di jaaxaan ci kaw tali bi, daal di tàllee ko ñereet. Nit ñëpp jàpp ne dee na, waaye boobu dafa xam. Waaye nag li gën a doy waar mooy dafa gént ci boobu la xam ki nga xamante ni moo ko defaloon sacrifice bi ni ko:
Gis nga deux roues bii la mbëkk ba nga daanu fii ba ñëpp yaakaar ni dee nga. Boo deful li nga xamante ni moom laa lay wax, oto mooy daal di jaar sa kaw, nga daal di dee. Segam danga commencé am alal daal di may fàtte. Man nag duma la mës a fàtte, ndax yow sama alal nga. Ba kay nu nit kuy dund laa soxla. Rayal ma waxambaane bu tolloog yow ay at, daa di koy daggati. Boo ma woowee ma wax la nan ngay defi ndawal li. Boo ko deful fii ak semaine, oto gi na jaar sa kaw, nga ñàkk sa bakken.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Bi nga xamante ni nag deux roues bi daal dinay mbëkk kii nga xamante ni mooy Seex. Seex nag ci la gént gént gu doy waar ci boobu le xam, ndax ki nga xamante ni moom moo ko defaloon sacrifice boobu da ko xamal ci gént gi ni ko: bis boo deful beneen sacrifice bi nga xamante ni moom laa lay sant, bu boobaa oto gën a jaar sa kaw, nga daal di ñàkk sa bakken. Faaw nga jox ma bakkenu nit boo xamante ni day tolloog yow ay at, lu ko may li ma la wax gina daal di dal ci sa kaw. Seex si la ni bëreet daal di xemmiliku, ànd ak tiitaange bu yéeme yéeme yéeme. Waaye li ko ci gën a jaaxal mooy ba mu xemmili ko hôpital la daal di yeewoo. Tombeeg nag médecin yi wër ko doon ko toppatoo, moo gis ni nag tànkam bi dafa daal di damm bañ tabax ko ba pare, te yëgu ci daara. Boobu mu ngi woon ci boobu le xam. Ci jamono jooju nag Pape Diagne mu ngi toog nag ànd ak jaaxle lool, xelam yëpp daal di nekk ci Kiné Faye. Waaye nag mu tàmbalee jàmbat nag te naan: waa xale bu jigéen bi, man lan la may doyee? Xale bu jigéen bi lan lay def ci sama dundu? Kii nga xamante ni bu ma jàkkaarloog moom sama fit bi yëpp day daal di dem, te jamono ji awma benn xemmemteef boo xamante ni am naa ko ci moom, ndax sama fit ñemewul jëmmam ji. Waaye xale bu jigéen bi daal jaaxal na ma lool. Bés bu ne mu ngi fexe ngir di ma gën di jege, waaye man samay rab dafa mel ni ñemewu ko. Man nan lay def ba gën a am ak moom distance, te mënuma koo ñàkki kersa, ndax bu ma ko gisee day mel ni dama nekk ci beneen jamono, day mel ni leneen lay dund, waaye sama fit daal moo ko attanut. Pape Diagne nag ci nekkee noonu di xalaat ak a waxtu, ci la jékki-jékki rek gis téléphone am daal di sonné. Ma xool gis ni Kiné Faye moo koy woo. Waaye nag boobu Pape Diagne mënul jël téléphone bi, ndax xalaat yi nekk ci boppam bari na, moo tax sañut sax jël téléphone bi. Muy xool téléphone bi muy sonné di sonné ba appel bi daal di coupé. Pape Diagne nag ànd ak jommite lool, waaye mbir mii nag xamul kan la ci war a mën a waxtaanal, te Seex mii nga xamante ni xaritam la saay-saay la, ñoom ñaar seeni domaine bokkatul, mënatuñu sax ànd, kon mënatul waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo xew.
Moo tax nag mu ànd ak jommite lool te toog commencé nag di xalaat ci boppam. Pape Diagne nag ci la wéyal yoonam di doxantu ba dem ci bërëb bi nga xamante ni fa la gisante woon ak Kiné Faye, fekkante fa ak waayam jooju nag. Waa ji nag di waxtaan ak moom ni ko: "Ana soxna si nga xamante ni moo la doon seet, yaa ngi gisante ak moom?" Pape Diagne ni ko: "Waaw, maa ngi koy gis, maa ngi déggante moom, maa ngi koy gis." Waa ji nag ni ko: "Yow, soxna si dafa mel ni dalaa barle de." Pape Diagne ni ko: "Waaw, loolu de moom dëgg la." Waa ji nag ni ko: "Waa léegi nag nooy def ak moom? Affronté nga ko wala déet?" Pape Diagne di: "Déedéet, man dafa am loo xamante ni dama koy dudde ci ay mbiram, moo tax daal ba léegi mënuma ànd ak moom quoi. Dama koy xaarloo di gën a jàngat ay mbiram, ndax dafa mel ni daal kii dafa am lu ko yëkkati." Waa ji nag ni ko: "Kii boroom alal la te boroom doole la. Lépp looy def ak moom, xam ko bu baax a baax a baax te nga bàyyi ko xel laataa ngay duggante ak moom. Waaye daal li ma ci gën a jàngat, xam naa ni kii ku la bëgg la te jaral nga ko, def na effort bu mën ba daal di gisanteeg yow. Au commencement sax dama yaakaaroon lu jubul la ci nar, waaye nii nga ma waxee ak ni ma gisee réaction am, yaakaar naa ni kii ku baax la. Waaye daal li ci des, yow rek yaa ko mën a décider. Yow yaay xool bëgg nga ko wala bëggoo ko, te yow yaa mën a dund ak moom. Kon yaay xool li la arrangé ak sa bëgg-bëgg." Pape Diagne ni ko: "Li nga wax yëpp dëgg la, waaye man daal naa toog te xalaat bu baax a baax a baax, ndax kii daal man dama xaw a am tiitaange tuuti ci ay mbiram. Kon daal naa bàyyi ba ci kanam, xëy na ginaa am xalaat bi gën. Su ko defee nag, bu boobaa ginaa xam nan laa war a doxalee pour sunu diggante man ak moom." Ci boobule jamono nag, Cheikh ma nga ca lalu hôpital ba. Tabax nañ tànkam bi bam normal, tàmbali di ko faj. Cheikh nag commencé nag di ànd ak sagoom, sentirul dara ci yaramam, waaye damm-damm bi nga xamante ni moom rek la àndal, moom la yëg ci yaramam, ndax tànk bi moo damm. Mu commencé nag di jot wérgu yaramam nànk-nànk, ndax toppatoo nañ tànk bi, tabax nañ ko ba pare. Ci la laaj médecin bi, médecin bi ni ko: "Fii ak suba ngay mën a génn, ndax tey bis boo génnee dañuy ragal nga am jafe-jafe tuuti. Moo tax ñu bëgg laa toppatoo fii ak suba, su ko defee nga daal di mën a génn." Cheikh nag insisté ni daa bëgg génn, ndax xalaat na li nga xamante ni moom lañ ko wax ci boobule sacrifice, ndax une semaine niñ ko wax dafa gàtt ci moom lool. Waaye médecin bi nag xamal ko ni ko: "Faaw nga nekk fi ba suba, ndax boo fi nekkee ba suba mooy gën ci yow. Su ko defee leneen looy doxee nga soog a mën a continuer say activité."
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ci jamono jooju nag, waa jumaa ji nga xamante ni ñëwoon nañ ci Baye Mor ba Baye Mor waxoon leen nañ ko may fii ak diir bu gàtt, su ko defee mu mën a jëflanteek ñoom ci wàllu jumaa ji. Defaat nañ délégation ngir dem ci Baye Mor ngir waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu jumaa ji. Waaye bi nga xamante ni Baye Mor taxaw na ci balcon seen waa jumaa ji di ñëw, mu xam ne xel ci moom lañ jëm si. Ci la jël téléphone am woo garde bi ni ko: "Ñooñu di waa jumaa ji, buñ egsi, fexeel ba buñ dugg ci biir kër gi. Bis buñ tegee seen tànk ci buntu kër gi, dama lay dàq. Buñ dugg ci kër gi, nee leen nekkuma fi, ndax bëgguma leen sax gis." Waa jumaa ji nag ci lañ waaxoo ba daldi ñëw egsi, nuyu garde bi, saafonte ak moom, xamal ko ni ko Baye Mor lañ soxla woon. Garde bi di leen: "Baye Mor nekku fii." Waa jumaa ji nag ni ko: "Otoom mi ngi nii gaare, te gis nañ ne otoom bi saa yu fi nekkee rek mu ngi ci kër gi. Looloo waral ñu ñëwoon doon ko xool si, dañ ko soxla woon soxla bu yàkkamti." Garde bi ni leen: "Oto bi moo ko moom, otoom la, waaye Baye Mor nekkul ci kër gi." Kilifa yi nag bëgg a insister, garde bi nag jaay leen tàng xol gu mat sëkk, génne leen pistolet. Waa jumaa ji yëpp effacé wu, continuer dem seen yoon. Affaire bi jaaxal leen lool, ndax xamuñu lan moo waral ñu dàq leen dàq bi metti bi. Baye Mor nag ndeke mu ngi leen di tiim di gis lépp liy xew. Dañoo wane ginnaaw rek mu daal di màttu Wiccax loxo bi ni leen: "Yéen da ngeen ma bëgg a yàqal sama alal, waaye gi ngeen xam ne man ak yéen la. Dofoo leen gën a jàpp leen. Bu ngeen bëggee tabax jumaa ji, ku ci nekk na làmb poosam def ci, waaye man mii sama alal gi duma def lu koy yàq, te duma ci def loo xamante ni neexul jinne ji may defal sacrifice." Affaire yi nag doon lu doy waar lool, ndax Baye Mor mi ak alalam gu bari gi, waaye xalaatu cee def lu neex Yàlla. Ci jamono jooju nag Kiné Faye mu ngi insisté di woo Pape Diagne, waaye ba tey Pape Diagne nanguwul jël téléphone bi. Xamul sax lan moo ko teree jël téléphone bi, ndax bu gisee appel bi daal day tiit lool, donte ni sax moom bañul kii nga xamante ni may Kiné Faye, waaye fitam moo ko nanguwul ba bu ko gisee daal fitam day rëf-rëf yi. Kiné Faye nag ci la insisté ba sonn, parce que toog ne 2 fan mënta jot Pape Diagne. Saa yu ko woowee day sone ba dagg. Kiné Faye nag ci la jaaxle lool te xamul lan moo xew ba Pape Diagne nanguwul jël téléphone am. Pape Diagne nag ci la liggéey ba wàcc, dugg këram, toog fa, commencé nag di seetaan télé, di xool ay matsam di ko seetaan. Waaye dafa jékki-jékki rek am ko fëgg buntu néegam. Waaye bi nga xamante ni nee na kàcc bunt bi, dafa jàkkaarloo Kiné Faye. Mu ñëw nag ci boobu le néeg ngir daal di seet si Pape Diagne. Pape Diagne nag ànd ak tiitaange lool, ndax lan la Kiné Faye di ut ci këram gi? Kiné Faye taxaw di ko xool ba ci yàgg ni ko: "Xanaa boo amee gan gi ni ko entrée mu daal di ñëw." Pape Diagne ni ko: "Danga ma bett, ndax man dama tiit. Booy ñëw sax xanaa nga woo nit ki ni ko maa ngi ñëw." Kiné Faye ni ko: "Ñaata fan ma lay woo nangu woo jël sa téléphone? Looloo tax ma ñëw fii, ndax xaw ma woon lan moo tax nangu woo maa jël. Man dama jaaxle lool rek moo ma fi indi." Pape Diagne nag jommi lool, ndax xamul Kiné Faye lan moo tax mu daal di ñëw ci bile bërëb. Kiné Faye nag ci la ñëw ba toog, daal di laaj Pape Diagne ni ko: "Lan moo waral depuis boobu ba léegi maa ngi lay woo mais doo jël sa téléphone?" Pape Diagne ni ko: "Dama jàpp rek, looloo waral mënuma woon jël boobule téléphone." Mu ni ko: "Yow bu fekkee ne dangaa jàpp sax, xanaa boo paree nga daal di may def signe ma woo la, wala nga daal di may woo." Pape Diagne ni ko: "Waaw, loolu dëgg la, waaye nag maa ngi jéggalu ci loolu." Kiné Faye nag ni ko: "Man li ma fi indi mooy nga nangul ma li nga xamante ni yàgg naa la ko wax, ndax man sonn naa lool. Depuis boobu ba léegi maa ngi lay déglu di ànd ak xalaat bu metti. Bu ma tëddee guddi sax duma nelaw. Moo tax gis nga heure yi ma lay faral di woo, ndax damay jaaxle lool, ndax nekkuma ci sa wet. Fu ma toog danga may manqué. Kon lan moo waral ma lay woo doo ma jël? Loolu di gën a yokk ci sama xalaat. Moo tax fii ma tollu jaaxle naa trop, te yow rek yaa mën a dindi loolu. Boo ma nanguloon sama mbëggeel rek, su ko defee man ak yow ñu nekk ci leneen. Bu boobaa gina am lu bari lu teggeeku ci man. Moo tax ma gën a sonn ci yow ngir nga nangul ma sa mbëggeel, su ko defee ñu dund sunu dund." Pape Diagne ne ko: "Loolu nga wax yépp dëgg la, waaye man dama pareegul pour ñu nekk. Man daal ay xalaat ñoo ma sonal, waaye bu loolu teggeekoo rek mën naa continuer ak yow." Kiné Faye nag ci la jékki-jékki rek tàmbalee génne ay rangooñ, commencé nag di jooy ni ko: "Xanaa yow danga amul rakk bu jigéen, wala yow danga amul benn yërmande ci jigéen? Ñaata temps mu ngi nii may topp ci yow te mënoo ma nangul sama mbëggeel. Xam nga lan ak lan lay dund ba tax mënuma téye sama bopp. Li may dund xëy na danga koo xamul, looloo waral mënoo am benn yërmande ci man. Man bëgg la rekk moo taxoon may daj bile coono ngir nag nekk ak yow. Loolu rekk moo ko waral, waaye du leneen. Nekkul ni góor dafa amul wala dama gisul kenn ku ma war a mën a nekkal, waaye dama gis ni yow danga ma gën a doy ci nit ñi. Loolu rekk moo ko waral. Bu ma xamoon nag danga may sonal rekk ci xalaat te dooma mës a nangul sama mbëggeel, kon effort bii ma def yëpp duma ko mës a def." Kiné Faye nag ci la commencé jooy, di gën a yokk jooyam. Pape Diagne nag yaram daal di daw, mu daal di koy lëng ni ko: "Sama xel rek moo dalul woon, looloo tax nanguwuma woon mbëggeel gi, waaye bis na ki tey nangul naa la mbëggeel bi nga xamante ni moom ngay sàkku ci man. Nekkul ni dama ñàkk yërmande ci yow wala dama yërëmul jigéen, waaye sama xel rek moo dalul woon."
Ñoom ñaar nag ci noonu lañu toogee, ku ci nekk nag commencé di waxtaan ak sa moroom. Ñu commencé nag di fàtte li nga xamante ni weesu na. Pape Diagne li nga xamante ni yàgg na koo xalaat di tiit, yooyu yëpp teg na ko ci suuf te fas yéene nag jox ko mbëggeel bi nga xamante ni moom lay sàkku ci moom, donte ni sax mësu koo bañ, waaye xelam rekk moo daluloon ci moom. Moo tax fii ñu toll nag ñu ngi fas yéene dund mbëggeel goo xamante ni mbëggeel gu neex la war a doon. Ci noonu lañ nekkee nag di waxtaan ak a sottante xalaat ba Kiné Faye jékki-jékki rek daal di xool téléphone am, gis ni 2 heures du matin daal di nay jot. Kiné Faye nag daal di ni bërët nag daal di tiit, ni Pape Diagne maa ngi ñëw njibbi, xooluma woon sax heure bi, ñu ngi toog di waxtaan rek ba fàtte naa heure bi nga xamante ni moo jot. Pape Diagne ñi ko man sax sama xel dematul woon ci heure bi, maa ngi nekkoon ci li ñuy waxtaan rek ba tax na fàtte naa lu bare bari. Kiné Faye nag ni Pape Diagne lii mooy mbëggeel, mbëggeel mooy tax nga jékki-jékki fàtte lu mës a xew, nekk ci beneen monde ndax li ngay dund. Ni ko lii nag laa yàgg bëgg ñu dund ko, moo tax ma yàgg sonn ci suñ diggante. Ci noonu la Kiné Faye daal di tàggatoog moom, fas yéene nag njibbi. Ci la génn taal otoom daal di dem. Thierno Sakhir Diallo di ko Yàlla baaxal. Da nga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Thierno Sakhir Diallo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Thierno Sakhir Diallo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Ci boobale jamono kii di Seex génn na hôpital ba dajale gaayam yi nag ni leen dafa soxla ay nit ñoo xamante ni ay criminel lañ, ay gaay yu sañ def, ay gaay yoo xamante ni lépp loo leen sant ci mission ñu daal di koy matale def ko comme ni nga ko bëggee. Benn waayam nag daal di koy laaj: yow lan ngay tooyee criminel ak lan ban soxla nga ci am, wala yow ki la mbëkk ba sa tànk bi damm kooku nga bëgg a fexeel? Seex ni leen seen yoon nekku ci, li ma soxla utal leen ma ko, li ma koy doyee man rek maa ko xam, yoonu kenn nekku ci. Ku ma mën a doxal mission bi dox ko, ku ko mënul nga puus te génn ci li may wax. Gaa yi nag daal di commencé intéressé wu ci, ñu ne ko nag loolu risque la, te pour ñu ut ay criminel faaw mu yëkkati xaalis bu baaree bari jox leen, su ko defee nag ñu régleel ko li nga xamante ni moom la soxla ngir mu mën a am li nga xamante ni moom la bëgg. Seex nag daal di yëkkati 5 millions jox leen di leen dama bëgg balaa suba ci heure bi li nga xamante ni bëgg na ko indil leen ma ko, ndax dama ko yàkkamti trop te awma lenn loo xamante ni ma ngi ko ciy xaar. Gaaya bi ni ko noo yow bëggal rek, lépp loo bëgg rek mën nañ la ko toppatool, yow yaay sunu bro, lépp loo xamante ni bëgg nga ko rek faaw ñu def ko, yow gis nga li ñuy defal yëpp gis nañ ko. Xam nga rek gaay yi nga xamante ni ay cogg lañ ci ginnaawam lañ topp, looloo waral nag lu ko neex rek ci la ñuy dox. Waaye lii nga xamante ni moom la bëgg nanguwu leen koo leeral ndax bëggul kenn seen ci mbir mi. Moo tax nag mu ànd ceeg patt ak organisé te dëgmal li nga xamante ni moom la bëgg te benn trace du ci am, ndax bis bu ko gaa yi xamee rek bu yàggee mbir mi mën na ëppi loxo. Seex ci nim toogee di wax ak gaayam yi noonu rek ci la ko xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la joxoon numéro téléphone am ak 100 000 francs yi daal di koy woo. Seex nag xàmmeewul sax kat moo koy woo, mu ne ko mën nga joxoon 100 000 francs yi ak sa numéro téléphone. Seex ni ko ah wax nga dëgg, yow boobu ba léegi dégguma la. Xale bu jigéen bi ni ko tegale naa ay yooni yoon di la woo, mais téléphone bi daawul sax sonné. Seex ni ko dama defoon soog ba sama tànk dafa damm.
Xam naa looloo waral gisumoon sa appel, ndax dama nekkoon hôpital, parce que dama fa doon nelaw. Xale bu jigéen bi di ko: "Ah, kon fan nga nekk ma daal di lay seet si? Ndax man depuis boobu ba léegi maa ngi lay bëgg a gis. Yow, xaalis bi nga ma joxoon dafa bari. Boobu ba léegi maa ngi insisté pour jot la, waaye mën ma fexe ba jot la." Seex nag daal di koy jox adresse am, envoyé ko localisation am, mu fas yéene ko faa fekk nag ngir xool nan la def ak boobu la damm-dammam. Seex nag commencé dàq gaayam yi, ndax mu ngi commencé dunde yaakaar, ndax am na gan gu ko war a seddi ci guddi gi, te jàpp na ni kooku bu ñëwee war naa mën a neexal guddeem. Seex nag daal di leen yónni yónni ba sori ngir gaa yi dem. Ñi ci des nag ma fexe bañ njibbi, mu di leen bàyyi leen ba suba ñu eggale li nga xamante ni moom la ñuy mottali. Gaa yi nga xamante ni jox na leen xaalis nag, mu di leen: "Fii ak 24 heures laa leen may, indil leen ma gaa yi nga xamante ni ñoom laa soxla, ndax mission bi daf ma soxal te bëgguma mu yàgg. Nu mu gën a gaawee rek leen leen mu ko, ndax daa am lu ma war a toppatoo." Gaa yi nag ci noonu la ñu demee, bàyyi Seex mu toog di xaar ganam ngir fas yéene neexal guddeem. Ci boobule jamono nag, Kiné Faye, sacrifice bi nga xamante ni moom la ko bu xaaba boobu daal di wax, réglé na lépp lu mu waroon réglé ba mu des ngir mu dem ci armeel yi daal di ko fay suul. Waaye bi nga xamante ni toog na ba xaaju guddi ba suuf sedd, ci la jubali ci armeel ya di dem ngir xool bàmmeel boo xamante ni bàmmeel bu bees tàq la, ngir mu mën a yëkkati bopp néew bi, tàbbal ci li nga xamante ni loolu la ci war a def, suulaat bàmmeel bi, daal di tourner nag dem yoonam, daa di mën a woo ki nga xamante ni moo ko santoon loolu, mu wax ko mbir bi nan la ko defee. Bi nga xamante ni nag Kiné Faye mu ngi wër ci armeel yi di xool bu baax a baax a baax ak a càmbar ngir xam bàmmeel bi nga xamante ni moom la war a mën a yëkkati, def ci li nga xamante ni moom la ci war a def. Waaye nag li ko jaaxaloon lool mooy xàmmeewul ban bàmmeel mooy bàmmeel bu bees ak bàmmeel bi nga xamante ni mooy bu màgget. Mu tàmbali nag di càmbar ak a xool fépp fu mu xalaat mu fay dox ak a xool, yore torsam di niit tey bàyyi xel ba xam kenn gis na ko wala kenn gis ko. Ci lay dox ba ci yàgg gis benn bàmmeel, mu gis suuf si nga xamante ni gasoon nañ ko muy suuf si bees tàq. Mu leer ko ne lii bàmmeel ba bees tàq la. Ci la wàqi ba jot fi bopp bi nekk, yëkkati li nga xamante ni moom la ci waroon def, daal di ko ci suruxal, suulaat bàmmeel bi bam normal, daal di yëkkati téléphone am nag ngir woo ki nga xamante ni moo ko sant boobule sacrifice. Waaye bi nga xamante ni nag composé na téléphone am ba bu xaaba bi di jël téléphone bi, ci la jékki-jékki rek am lampe bu leer nañ daal di tàq, daal di koy tiim. Ci la gëstoo rek gis ni mooy gardien wu armeel bi.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.